Bokk yi, way googee ci du laal lu moomut, ba ci bantub xat buñ def ci am per, du ko jël di ko def xalima di ci bind, waxuma laa di ko fab di jox keneen muy def la ko ci sob. Loolu lépp mi ngi ko bàyyi xel. Waaye war fas woo xam ne wi xamoon na ko borom amee, mu ngi ko doon bàyyi xel. Waaye di dox di jëm ci këru buur, buur fi mu toll nii mooy sous-préfet wala préfet wala gouverneur, di fa wuti loo xam ne lii ci yow la ko jële, ci say moroom la ko jële, nga di ko ci ñaanaat. Li ñuy tooñee mel na mbokk moo xam ne bu la sant daa ànd ak moomam gane ji fenn. Bu jëkk bu ñu mësaan gane ji, kii ganale benn mu wan la lim la nar a ganale, rey aw nag, wan la nag bi ne la bii lii mooy sa añ wala sa reer. Am na ñu koy def ba léegi. Wala mu defar ko ba mu baax, mu teg ko ci ndab yu baax a baax, andi ko ne la mi ngi nii bala mu seddale. Kooku nag bu la sant ànd ak maamam, ñu teg ndab li ba mu fees dell. Mag da daan def texeet tegal gone gi, su jeexee mu yam ca la ca des, ña ca des. Ba mu ca yemee nag ba ñuy jël si ndab la, la ko ca dal mooy dal nii fi mu ne nii. Ba kooko jëlee ndab la bay dem, mu ne ko yaay diw doo ma ki saraxub yàq. Mu ne ko busu bali lépp yéena ko moom. Bëgg a tegaat ndab li, mu ne ko déedéet, jëlal yóbbu. Waaye ña ca des, sëñ Modou Bousso Dieng nee na bokk nag Sëriñ Fallilu ñuy jëfandikoo loo xam ne ay ganaar da caa nekk. Nee na la ca kaw ganaar ga ba mu jeexee, ma bëgg a dugal sama loxo ci suuf, dana ma bu ko lox mbut, li ci kaw ñii fi nekk, li ci suuf ñi fi nekkul. Kon yooyu sëriñ bi dajale ba coono yi koy daj, yi ko dal, foofee la tàmbalee. Ndax am na ci sëriñ si ñoo xam ne dañ ne kii bu fi yàggee ñun ñi suñ mbooloo mi dana fàq wutaliku ñu ñàkk. Bu wóor yi ne bu fi yàggee dootuñ mën a amul soldaar wala ab dak. Ci lañ ko kalaamee ak tubaab bi, mu jàpp ko yóbbu. Bala ñuy waxtaane jàpp gi ak yóbbu gi ci Afrique centrale ak Mauritanie ak Ciyeen ak Njaaréem, am na lu ko ko teg. Loolee ko ko teg, looloo dañ ko caa war a roy, dañ ko caa war a roy, muy doylu te way deng te fas sa pas-pas, dénk ko suñu borom, bàyyee ko sa bopp, lu la ci mën a fekk mu jaral la ko. Ma jeexal, murid yi nag am nañ tuuti lu leen dese, wulli nañ leen bañ nooy, waaye Sëñ Tuubaa dalaa tàggate. Tàggat ak wulli du benn. Tàggat mooy li ñuy def fas bu boo ko ne sukkal mu sukk te amutum xel, waaye da koy tàmm. Boo ko ne joxal kii loxo, mu tàllal tànk bi, donte amul loxo yi muy joxe. Dégg galan ñu koy tëggal, muy mel ne nit kuy jaawale tànk yi. Waaye dañuy tàggat ab kël bu itam mooy ab dawkat ba mu mën a xàmmee xeet yi ñi dëkk ci kër gi ak ñi fi dëkkut, ba ku dugg ci kër gi te xàmmeewu ko, mu jéebaane ko ne mi ngi fi dugg, wala mu yebal ko ne ko demal jàppi nangam. Bi alxuraan di lim yi nga xam ne mënees na koo lekk, limali na ci loo xam ne kenn rendiwu ko, te moo ne da doon tere ñu lekk lu kenn rendiwut. Da cay lim yi dagan baan: wa ma allamtum min aljawaarihi mukallabina tuallimunahunna mimma allamakumullah. Loo xam ne seenu dawkat moo ko daw, jàpp ko, rey ko ci diggante bi laata muy agsi ci yéen, te ba muy dem yéen a ko yabal. Kon tàggat lu am solo. Misaal mooy saa bu sëriñ bi wootee fi barab di liggéey lu dara, bu ñu àggee fa ñuy liggéeyee liggéey ba, ñépp benn lañuy doon, ndax ndigalul sëriñ bi moo leen tënk fii. Keesus miskit sax ku ko ci génnee da nga ne am barkeelu leer, yàlla ko ne fuuf mu jeex te doyu la woon. Ab croissant nga ne barkeelu leen, nangu ko bokk ñépp, ba li ba mbooleem lu kenn nit war a jëfandikoo, bu ne barkeelu leen ñu barkeeloo ko. Foofa de su fa xam ku ñuy tooñ ak ku ñu du tooñ, duñ ko bàyyi xel. Dañuy bokk di fanaan, di bokk di lekk, di lekk te duñ raxasu, di tëdd te doo xalaat mbàjj mooy sàngoo, ndax sëñ bi moo ko jaral ñépp, kenn ku nekk di soññi sa moroom. Waaye suñ yeewee ba nit ñi jaar ci yoon wa ñuy ñibbee, dañuy daal dellu ca nañ nekke woon. Nga tàmbalee gis mu feeñ ci dawalkati oto yi, Porte plainte bañ doon defante, bu ñu xëyee liggéey dekkalaat ko. Kon lu ñuy jariñoo ci sëriñ bi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñi ci war a liggéey war nañ cee liggéey. Te loolu misaal mi mooy am na ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg xaritoog yow, mu ne ko du ma sa moroom. Xaritoo nit ak moroomam, shaqiq. Ah, mu ne ko dama bëgg nga tarbiya ma. Kon mu ne ko tarbiya taqoo, taqoo la laaj. Tarbiya nag mooy tàggat rek, ni nga mel nga fës ko ko yéene def. Waaye su fekkee gis gi day jafe, bu ñëwee bu la gisee itam dañ naan ku nekk na toog àgg suuf fa ñu àgg suuf. Loolu amutoon jamono Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ñëpp jàkk ji lañ ko daan dàkk. Bari na lu ñu ciy wax loo xam ne mu woo diw, mu woo diw, ay israiliyaat la, loolu wérut. Sëriñ Tuubaa amutoon jot gu muy wooyee diw ak diw ak diw di leen wax lu nekk. Te jàkka ja la daa waxtaane ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la defoon, moo doonoon minbaram, moo doonoon assemblée. Waxtu wu nekk bu sërmalee day wëlbati ko jàkkaarloog nit ñi ci njaareem, jumaa njaareem ji ci penc mi la ko doon def, ba jumaa bi noppee mu tàmbali ko. Ñi ko daan gis ñépp gis bu leer fa lañ ko daan gis. Su sëlmalee suba dafay nekk ba nga xam ne nelaw suba weesu na, nelaw waxtu suba weesu na. Su julee tusbaar dana fa nekk di wax ba geste jàll. Bu julee takkusaan dana fa nekk di wax ba nga xam ne léegi ginnaaw amatu julli ginnaaw takkusaan ak timis, ba nga xam ne fi mu ne nii dem di wàlli ak di wàlli ay caaxaan weesu na, ndax jant baa ngi bëgg a so. Mu soog a dugg ci biir waajal timis di génnaat. Fa lay nekk ba julli gee, fa lay nekk ba li ñuy wax 10h30 jëm 11h, nga xam ne am na yoo xam ne fa la ñuy doxee, fa la ñuy jógee dem tër yi, keneen amul jotu dem defi lenn. Noonu la doon def. Waaye liggéey Sëriñ Tuubaa bépp bu ñu ko bëggee tënk ci bi ko tubaab bi jàppee, lu muy jariñ? Ana lu ñuy waxaat nit ñi, lu ñu dolliwaat nit ñi Sëriñ Tuubaa loo xam ne bi ko tubaab bi jàppee la ñu koy dolli? Sëriñ Masamba Samb waxoon na ci misaal bañ ko ne yàlla moom na ko, alhamdulilah alhamdulilah rabbil alamin, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu ne teg nañu ci aw yoon ba ñu ngay seen dëkk ba dootuñu wàññiku, diw ñëw na fi, diw faatu na, moo ciy topp. Kon waxtaani màggal gi bari na lool, yëngutu yi bari, waaye am na ci loo xam ne bañeen koo def moo gën nag, ndax dana ci bari laaj yoo xam ne ci kanam tuuti kenn du ko mën a tontu. Waaye li ma tax def mooy fi ma ko jaar léegi, dem jàngi alxuraan ba mokkal ko bu ma nee mokk, dem jàngi xam-xam ba mën a jàng mbirum Sëriñ Tuubaa mi, te bàyyeeg yàlla sa bopp, wayoog sëriñ bi, pas-pasam ba ak tarbiyaam nga. Tarbiya ga la ci gën a fës mooy jaxasoo, moo ne tarbiya jaxasoo. Soo dee tarbiya te yaay gën le donga yi ab néeg booy dëkk, du tarbiya. Soo leen di gën looy lekk, du tarbiya. Soo leen di gën looy sol, du tarbiya. Boo ñëwee ci daara ji da ngaa war a dëkk ci néegi daara donga yi, di lekk ci seen ñalan gi ak seen laaxu caaxaan bi. Mooy tax ñu bëggal la seen bopp ba loo leen wax danañ ko jàpp te duñ ko fàtte. Am na mag mu doon yedd gone Sëriñ Saliou di wax ba ña fa nekkoon di ay mag di jooy. Am mbokkam mu sant Jaxate moo ko ne sëriñ bi kii gone li ngay wax du ko xam. Mu ne dama bëgg mu màggaale ko. Loolu mooy tarbiya. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Yàlla nañ fekk màggal gi te dajee ca ngërëmul sëriñ bi te weesu ko lu yàgg.